Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi CM Info, ñoo leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la mercredi 22 octobre 2025. Ñoo nuyu mbokk yëpp baax. Waaw, léegi ñu commencé ko ci Donald Trump. Ci mbiru Trump lañ koy commencé. Léegi nag, envoyé spécial am bi di Steve Witkoff wax na ne Donald Trump bëgg naa jubóole waa Algérie ak waa Maroc yooyu nga xamante si ni jamono yi yëpp seen diggante dafa naqare, ndax rek daanaka li ko gën a waral mooy affaire Sahara occidental bi nga xamante si ni ñoom Algérie, Maroc dafa wax ne moo ko moom, ci am réewam la bokk. Algérie la d'accord ci lànk. Loolu bokk na ci gën a naqareel seen diggante. Waaye li ma doon wax rek mooy Steve Witkoff, envoyé spécial bu Amérique bi, bu état bu Trump bi, dafa wax ne président Trump kat bëgg naa jubóole ñaari réew yooyu, bëgg naa dox tànki jàmm seen diggante. Te nee na jàpp na ne sax fii ak 60 jour, 60 fan, muy 60 jours, fekk accord war naa mën a am ci diggante ñaari dëkk yooyu nga xamante si ñoom ay dëkkandoo lañ. Bu dee Massad Boulos mi nga xamante si ni sax moom mooy conseil la ci Trump, conseil Trump la ci lu jëm ci mbiri Afrique ak yooyu. Moom yokk na ci sax wax ne Algérie, waa Algérie ñoom dañoo bëgg am solution définitive daal di am ci lu jëm ci mbiri Sahara occidental yi. Ba tey moom Trump nee na waxtaan na ak premier ministre bu Inde bi, waxtaan nañ daanaka. Nee na nag seen waxtaan wi nga xamante ne moom la doon waxtaan dafa concentré wu ci dañ ko gën a jëmale rek mooy affaire commerce. Loolu wax ci kanamu journaliste yi foofu ca bureau am. Wax ca foofu ca bureau ci kanamu journaliste yi ci la ko waxee, wax ne waxtaan nag moom ay mbir yu bare bari, waa li ci ëpp ci mbiri commerce la. Waaye moom nag ay waxam léeg-léeg day mu ngi noonu. Loolu moom duñu dañ di ko wax, waxi Trump moom duñu dañ di ko wax. Moo tax Trump ay mbiram dara neexuma ci, dafa foo daal na dafa foo moom, moo tax ay mbiram te loolu moom duma deñ di ko wax mukk. Ba tey mu daal di wax ne waxtaan wi tamit nee na moo di moom xamal na ko premier ministre benn, xamal na ko ne ñoom waa Inde danañ limité li ñuy jënd ci pétrole Russie bi, danañ ko limité. Fan yi lu mu doon wax, bàyyi la doon wax fan yi, loolu la doon wax. Tey mi ngi ñëwaat di wax ay affaire limité. Nee na daal moom wax na ko premier ministre bi Inde bi, xamal na ko ne ñoom waa Inde duñ jënd lu bari ci pétrole Russie bi, dootuñ ci jënd lu bari. Moom ay waxam kenn du xam looy taxaw, moom kenn du xam mooy taxaw. Seen fan yi génnoon di chargé Chine ba mu yàgg mu génnaat weddi ko nangam nangam. Fi ñu toll nii xëyee demaat di leen chargé ndax ay affaire commerce yi. Maanaam kii moom ay mbirum dama neexul koo xamante ne sa kàddu dëgërul, moom ay kàddum dafa dëgërul, moo tax mu soof ma. Beneen bi ci des mooy am na wax ma ngi junj tamit wax ne daje bi nga xamante si ni naroon na ko daje Poutine, mën na am ñu annulé ko. Waaye nag waxagul lu leer. Waaye nee na daal bu fekkee moom bu daje Poutine tamit ndaje moomu du am résultat, kon moom bëgguta, maanaam bëgguta daje Poutine ndaje moo xamante si ni du am résultat daal, du tax ay résultat am. Loolu wax na ko ci lu jëm ci biñ ko laajee ci lu jëm ci ndax dafa reporté sommet boobu nga xamante si ni moom moo waroon a dox ci seen diggante foofu ca Hongrie. Mu daal di wax ne nag jëlagul décision ci mbir mi, waaye daal bëggut a dajeeg kii Poutine ndaje moo xamante si du am résultat. Moom nag ay waxam moom moo ngi noonu. Gis ngeen fii la fi média yi xëy xëy wax ne xaw ma da bi mu dajeeg président Ukraine foofu ca Maison Blanche, du ko proposé pour na Ukraine nangoo bàyyi leen ci territoire mi Donbass, surtout Donbass, bàyyi ko waa Russie. Bi ko média yi waxee, moom génn ne waxaatu ko, waxu ko. Fi ñu toll nii, bi ñu ko weddiwaatee, fi ñu toll nii média yi génnaat nañ daal di wax ne Loolu Trump moom moo ko wax, moom moo ko wax président Ukraine bi. Ba tey moom Trump ci ay mbiram ba tey am na fu mu waxee ne tamit allié États-Unis yi nekk foofa ca Moyen-Orient bi, xam nga kon dugal na naar yeeg yenn réew yi ànd ak ñoom ay Turquie gaa yooyu dugal na leen, ndax dafa wax ne si allié yi États-Unis yi nekk foofu ci Moyen-Orient bi ñoom xamal ko, wax nañ ko ne ko ñoom dañoo bëgg ñoom américains yi, xam nga mën naa bañ a doon dëgg nag di Trump wax, xamal ko nañ ko dañoo bëgg ñoom américains yi ñu daal dugal seeni forces yi foofu ca bande de Gaza pour éliminer waa Hamas. Waaye nag nee na loolu nga xamante si ni moom la allié bi yi nekk foofu ci Moyen-Orient bi bëgg, loolu nag fi mu toll nii soxlaaguñ ko, ba fi mu toll nii soxlaaguñ ko. Waaw, loolu Trump moom moo ko bind. Waaye nag nee nañu ko dañ ko wax ne ko moom loolu la wax, bu fekkee gars yi dañoo violer accord yi waa Hamas, bu fekkee respecté wuñ ko, allié yi ñoom bu boobaa liñ bëgg mooy ñoom ñu dugal seeni force militaires yi, ñoom américains yi foofu ca Gaza pour éliminer waa Hamas. Moom nag xëy na bëgg na accord yi continué moom boo dee xool ni muy doxalee moom Trump.
Waaye waa Israël moom bu ñu moytuwul mën na yàq accord yi. Xëy na nag fi ñu toll nii américains yi ñu ngi leen teg pression ba gis ngeen sax loola taxoon vice président Amérique bi daat fay dem foofa ca Israël pour jéem wax ak ñoom ñu respecté ko, ndax Netanyahu mi man li may jàpp mooy bëggut guerre bi jeex avant 2026 di ñëw ci seen élection yi. Moom daa bëgg guerre bi nekk fi, guerre bi nekk, ndax moom dafa am ay problème yu sérieux ci biir réewam. Gis naa sax fan yi ñuy wax naan dañoo bëgg seen président bi, président Israël bi gracier ko ndax nangam nangam. Problème yooyu yëpp nag man moo tax ma jàpp ne toll ni bëggugul guerre bi gaaw a jeex. Xam naa dafa jàppoon ne, xam nga Trump nag li muy wax moom mën na koo bañ a gëm, te xam naa dafa jàppoon ne bu nangulee li nga xamante si ni moom la ko Trump bëggal mooy fexe ba guerre bi arrêté, bu ci bëggee delluwaat gars yi dañ ko nangu loog yooyu. Waaye fi mu toll nii nag mel na ne booba léegi ma ngay cokkaas ngir bëgg a xeexaat, waaye américain yi daa ne mayuñ ko loolu moom. Chinois yi moom gis naa leen ñuy defar benn train boo xamante si ni buñ ci noppee, benn train boo xamante si ni 453 kilomètres lay daw par heure. Xam ne kon boobu moom mu juumul, bu dee am na noonu, yaakaar naa mooy bi gën a gaaw ci àdduna bi bis bu sottee. Ña nga ci defar baak yooyu nag ak di tas yi dafa bëreegut, waaye dafa bëreegut. Buñ ci noppee dañu ko kii, waaye ña nga ca daal, ñu ngi ci test yi ak yooyu, waaye 453 kilomètres lay daw par heure. Waa Irak moom depuis ay weer a ngi américains yi moom bëgg leen teg pression pour ñu wàññi influence bi nga xamante si ni milice ya fa nekk yene ko ca Irak dañ ko am, milice yooyu nga xamante si ni dañoo ànd ak Iran. Irak nag moom réew mi spécial la, bokkut ak yeneen réew yi daan donte nag xëy na Saddam moo fa nekkoon, ab sunnit la. Jamono fa nekk xeex nañu ak Iran xeex bu méttee méttee ba maanaam ab xeex sax bu méttee wala mu yàgg dañ naan Iran Irak. Loolu ba léegi daa topp nit ñi, ndax xeex boo xamante si métti woon na rek. Jëmmi Saddam Hussein nag moom ab sunnit la woon, waaye nag jëmmi Irak gi dafa bari chian, dafa bari chian, moo tax maanaam bokkut ak yeneen réew yi daal ñi pour ñu am jafe-jafe ak yeneen ak Iran comme ni ko yeneen réew yi amee. Loolu day nekk loo xamante ni lu xaw a jafe la, lu xaw a jafe la, ndax chian yi foofu dañ fa bari, bokkut ak yeneen réew yi naar yi. Ñoom dañoo am ay coopération yu stratégique yoo xam ne seq nañ ko Iran ci lu jëm ci affaire énergie, commerce ak sécurité régionale yu bari daal day na boole ak Iran, affaire pas-pas yooyu. Moo tax ñoom day réew spécial. Léegi nag américain ñoom bëgg nañu xeex milice ya fa nekk foofu te ànd ak Iran, bëgg na gouvernement bi jàppalu ci ba seen l'influence bi foofu, waaye xam naa du yomb. Ba gis ngeen sax même Marco Rubio fan yi passé waxoon na lu mel noonu, ndax gisoon naa muy wax naan milice ya fa nekk foofu kat Iran di leen jàppale, maanaam dañuy menacé dundub ak liggéey yi nga xamante si ñoom américains yi ak waa Irak dañ koy def. Nga xam ne menace la, milice yooyu menace la ci américains yi ak Irak, doomi Irak ya fa nekk yépp.
Menace la ci ñoom, nangam nangam. Noppi waxoon ne ñooñu kat fi ñu toll nii dañuy jël ressource Irak yi, dañ koy jël pour waa, dañ koy jëlal waa Iran. Moo tax ñooñu seeni ngànnaay dañ ko war a tàqale ak ñoom, nangam nangam. Yooyu mu ngi koy wax daal. Marco Rubio, ministre des affaires étrangères wu Amérique bi, nga xam naa yooyu muy bëgg moom mën naa bañ a sotti.
Président Ukraine Volodymyr Zelensky moom tey ci àllarba ji dana dem foofa ca Suède pour daje fa, am seq fa ak waxtaan premier ministre bu Suède bi bu ñu signé ay accord ci lu jëm ci exportation d'armes yeeg yooyu, armes yi nga xamante ni moo war a dem foofa ca Ukraine, yooyu ko fa yóbbu. Même Norvège tamit daa mel ne dafay dem tey ci àllarba ji, ndax maa ngi gis gouvernement wu Norvège bi ci benn communiqué ñuy annoncé lu mel noonu na Volodymyr Zelensky dana fa ñëw. Sànq sax wax naa ko, mooy dafa média yi nee nañ am na ci benn responsable bu mag a mag bu bokk ci kilifa yi Ukraine yi, nee nañ ko mag la nag, koo xamante si ni moom moo wax li Trump weddi woon sànq, li média yi waxoon, Trump génne ko, Trump génn weddi ko. Nee nañ kilifa Ukraine ku mag ci seen autorité yi la bokk moo wax loolu, wax ne bañ fa demee foofu ci États-Unis, foofu président Ukraine bi demee, Trump doon na jéem a teg pression ci Volodymyr Zelensky pour mu nangoo bàyyi Donbass boobu. Russie nag yoon ñu nekkoon ba léegi ña nga ca may jàpp infrastructure énergétique yu Ukraine yi di frappe rek. Fan yii yëpp frappe yu métti la ñuy def foofu ca Ukraine. Ba gis naa moom président Ukraine bi di wax ne 6 nit ak 16 nit yu faatu ak 17 nit yoo amee gaañ-gaañ ndax arab frappe yu métti yooyu nga xamante ni Russie def na ko démb ci guddi foofa ca Ukraine. Ñoom nag seen gis naa Européens yi def ci proposition boo xamante si ni fukki kii lay doon, 12 point yoo xamante si ni nee nañ moom lañ bëgg a proposé. Ñoom européens yeeg Ukraine ñoo koy ànd pour ñu jeexal guerre bi. Ay proposition yooyu, est-ce que Russie dana ko nangu? Yaakaaruma ko sax. Gis naa Macron di wax ne pour Ukraine bàyyi territoire yooyu, loolu mu ngi ci loxoy président Ukraine bi, nangam nangam, pour nangu koo bàyyi. Wax na yu bare bari daal, waaye nag moom wax na ne fi mu toll nii nag solution bi nga xamante ni mooy caabi bi nga xamante ni mooy ubbi ay solution mooy teg pression ci kaw waa Russie ji nga xamante ni ñoom ñoo commencé guerre bi.
Armée ukrainien bi tamit ñoom mu déclaré nañ ne ciblé nañ benn usine chimique boo xamante ni mi ngi foofu ca sud Russie bi démb ci guddi, mardi soir. Ñoom ciblé attaqué nañ ko. Loolu armée Ukraine bi ñoom ñoo ko xamle, benn usine chimique la foofa ca Briansk. Foofu la usine chimique boobu nekk. Ñu koy attaqué missile Storm Shadow yooyu français ak britannique yi moom lañ ko frappé. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne missile yooyu fexe ne ba pénétrer système défense anti-aérienne bu armée Russie bi. Foofu ci Briansk googu sax, bu ñu sukkandikoo ci ministère de la défense bu Russie bi, démb ci ngoonu talaata dinañ wax ci Telegram daal di wax ne seen système défense anti-aérienne yi yàq nañ 57 drone foofu ca kaw Briansk googu. Bu dee gouverneur de la région ba sax foofu ci Briansk, ci mu wax ci Telegram dafa wax ne Ukraine attaqué na seen région boobu, utiliser ay drone ak ay missile, waaye nag amul kenn koo xamante si am ne attaque bi laal na la wala yooyu, amul kenn koo xamante si ne attaque bi laal na. Loolu la gouverneur ba foofu daal di wax.
Brésil seen l'ancien président bi mbiram yooyu dañu ko doon tuumaat li ci mbiri coup d'état ba Cour suprême ba joxe woon ndigal ñi moom Bolsonaro boobu nga xamante ne 70 ans la am pour ñu tëj ko 27 ans de prison. Léegi nag dafa am ci ñoo xamante ni ay partisans lañ, ñu ànd ak moom, ñoo xamante si ni Tribunal bi démb ci talaata ji, Cour suprême bi joxe na ndigal bu ñu tëj leen 17 at. Président bi 27 ans la waxoon, ñi nag moom 17 ans, 17 at la bëgg ñu tëj leen. Sax mbir mi sax des na, ndax dégg naa am na yeneen fukki nit ak juróom benn, 16 personnes yoo xamante si ni ba tey ci mbir mi la leen tuumaal. Semaine yii di ñëw tribunal bi dana wax ñoom ñaata lañ leen war a tëj. Waa Corée du Sud ñoom wax nañ ne gis nañ waa Corée du Nord lancé benn missile balistique mu wutali penku ba, wutali seen wet ga féet ak penku. Nga xamante si ni loolu Corée du Nord liñ ko daan def bari na, waaye weer yu mujj yi nag dafa mel ne gëjoon naa def loolu. Ok, gis nañ ko daal tey ci àllarba ji fa ci suba foofa, xëy na boobu ñun suñ suba jotagu doon, waaye moom ci seen ci suba foofa gis nañ Corée du Nord lancé missile balistique boo xamante si ni depuis ay weer gëjoon naa def lu mel noonu. Sax bu ma juumul, depuis waa Corée du Sud am seen président bu bees bi, seen président bu bees bi booba ak léegi, depuis bi ñu ko sampeek léegi mois de juin, yaakaar naa bi mooy première fois mu defa mu di ko fa dégg foofu. Nga xam ne ci jamono yi ñoom da ngay waajal seen sommet ba waa Corée du Sud, sommet coopération économique boobu nga xamante si réew Asie ak Océan Pacifique bi dañ ko fay amal, OPEC bi dañ ko fay amal foofa ca Corée du Sud ci jeexital mois d'octobre bi nga xam ne sax Trump moom nee nañ dana ci teew. Léegi pourquoi ñu bàyyi heure bi ñuy def li ay message la nag, xam naa yuñ bëgg a envoyé gars yi.
Waa Turquie démb ci talaata ji seen parlement bi moom léegi yokku nañ seen forces armées yu Turquie yi nga xamante ne ni ñi nga woon foofa ca Syrie ak Irak. Boobu ak léegi parlement bi démb dëggal na ko, ñu wax ne nañ ci yokkaat 3 at pour ñu ne maanaam nekk gi ñu nekk foofa ca Syrie ak Irak. Parlement bu Turquie bi di démb yokkaat na ci yeneen 3 at yoo xamante ne war nañ ko nekkaat foofu ci ñaari réew yooyu. Leaderu nationaliste yu Turquie moom dafa déclaré ne fële ca Chypre, Chypre du Nord, xam nga Chypre léegi ñaari xaaj la nekk. Chypre ga ca des nag moom daanaka moom la communauté internationale bi reconnaître. Beneen côté bi féete ak sud bi, moom la communauté internationale bi ñu baree bari ci réew yi occidentaux yi moom la ñu reconnaître, moom la ñu reconnaître. Moom gi moom daanaka ñi ko reconnaître bëriwul, ma juumul sax man Turquie donc laa ci xam. Ñoom séparé si côté yi ñu nekk nii. Léegi nag ñoom ñi féete ak Turquie, ñoom fan yi dañ doon amal ay élection, vote parlementaire. Yaakaar après nag biñ tàndaatee seen njiit lu bees li, léegi nag am na ci benn leader nationaliste yi di ab turquien nga xamante si ni ab allié Erdogan la. Nee na daal dañoo war a amal ay vote ci parlement ba, ne moom loolu la bëgg, ñu amal ay vote ca parlement ba pour ñu dem bokki ci biir Turquie. Loolu la wax moom après 2 fan rek bi nga xamante si ni ñoom bi waa Chypre tàndee benn candidat boo xamante si ni moom li mu bëgg rek mooy ñu ay négociation am ak waa Chypre yi nga xamante si ni waa Grèce lañ àndal, te ñoo ànd ak communauté internationale bi. Nga xam ne moom waa ji nga xamante si ni moom la waa Chypre fal, moom li mu bëgg mooy lépp nekkaat benn, waaye du yomb nag. Ñoom seen réew moom dañoo xaw a séddali ko trop ndax ay affaires yi ethnique yeeg yooyu, moo tax xam naa mbir mi du yomb. Moo tax nag yooyu nga xamante si ni yooyu yëpp fa am nag, moo tax waa ji moom xëy na moo tax mu bëgg ñoom ñu dem bokk ca Turquie. Côte d'Ivoire nga xamante si ni léegi seen élection yi ñëw 25 octobre bii la. Am na ci ñeenti quatre manifestants yoo xamante si ni ñoom jàpp nañ leen ak nga ma naan quatre sax dama juum, 32 laa bëgg a wax, 32 manifestants yoo xamante si ni condamné nañ leen à 300 de prison ferme, moom lañ leen war a tëj ndax dañoo participer Ci manifestation boo xamante ni dañ ko kii, dañ ko interdit woon, wóotoon am. Li moom dafa sévère trop moom. 300 ci participer ci manifestation bu ñu tere rek metti na moom, ñu tëj la ci 300 de prison ferme. Ñoom sax, ñoom ñëpp gis naa ñoom ñuy weddi wax ne manifestation boobu ñu leen tuumaal boo tax ñu jàpp leen, nee na ñoom bokkuñ ci woon. Burkina Faso, l'ex procureur général de Ouagadougou moom Jean-Jacques Ouedraogo, waaw, moom dañ ko enlevé, jàpp. RFI nag ñoom ñoo waxee information yooyu noonu. Ñu moom dañoo contre waa Nigéria ak waa Mali ak Burkina yi moom, ba buñ dee wax noonu dañuy waxee. Mali nag fan yëpp xam naa du ñàkk yéen a ngi koy topp, waaye mbir yi fay xew dafa metti trop sax. Moo tax léeg-léeg ne maanaam da ngay demal sa bopp baax na, waaye léeg-léeg est-ce que fa nga war a demalee sa bopp, léeg-léeg maanaam nu ma ko mën a waxee sax, demal sa bopp baax na, waaye fekk nga nekk ci moment yi daal. Ndax Mali ñoom fi mu toll dañoo sonn trop sax ndax affaire terroriste yi, alors que fi mu toll ba ñu dàq waa CEDEAO yi ak force Nations Unies yi, te ñoom seen réew mi dafa rëy, dafa rëy trop sax. Fi mu toll nii ñee arrangé woon nañ leen ci benn côté bi, force africain yi ñoom ñoo fa nekkoon, beneen côté ba nag ñoom ñu koy gérer. Léegi nag fi mu toll nii boo réew mu rëy na, te fi mu toll nii lépp ñoo ko nar a gérer ak seen alliés yooyu, te seen alliés yooyu ku ci nekk da nga am say problème. Moo tax na nga war a jàpp les Mali mënoo ko, ndax ku ci nekk yow yaa ngi ciy jafe-jafe. Moo tax léeg-léeg daal boo dee dàq faaw da nga war a xool ñi ngay dàq ñooñ ñan la, nga nekk ba moment yi nga xamante si jàpp nga ne fi mu toll nii nag baax na, nga soog leen a dàq daal. Waaye jékki-jékki rek prib dib rek jël nguur gi ne na fi ñëpp jóge, loolu moom daa xaw a métti. Mauritanie moom ci conseil des ministres bi ci lañ ko xamle, ne nañ gouvernement bi dana yóbbu ci justice personne yi nga nit ñi nga xamante si ni Cour des comptes da leen cité ci seen rapport yi. Loolu de baax na moom, ne nañ dañ leen yóbbu ci yoon. Cameroun moom, comme leen ko xamee rek, waa ji moom nee nañu gañe na, waaye loolu bettul kenn, man nee na bettul ñu bari bokk foofu ci Cameroun. Paul Biya nee nañ moo gañe. Xaw ma day kooku waa ji, xaw ma gis naa tamit, dégg naa ci information ñuy wax ne mu ngi koy woo tamit pour mu nekk premier ministre am. Ah, ginnaaw waaj de ba su ku sëñ te bañ sañ a nangu, waaye bu fekk nanguwul loolu, Paul Biya bëgg muy mu nekk premier ministre am, bu ko nanguwul moom tey bu dee moom dana ko xeex te mën naa nekk ci jafe-jafe. Bu dee loolu ñuy wax ne Paul Biya moo ko loolu la bëgg dëkk, bu dee pour mu nekk premier ministre am, bis bu ko bañee rek boo motul dana ko mujj xeex. Ndax te Camerounais yi dañoo ragal seen président moom. Gis ngeen sax activiste yi ngay gis ci internet ñu coow, ñoom ñoo tudd seen réew ma. Baax na, jërë ngeen jëf.